Mbokk internet yi, yéen mi di safoo seen chaîne YouTube Secteur Sud TV, ñu ngi leen di ziar. Waaye ñëpp xam nañ ne fii ak 3 fan dinañu dem ci li nga xamante ne mooy le grand jour, jour élection bi, pour voter ki nga xamante ne mooy doon maire pour suñu commune bi fii ci Ziguinchor. Ba tax na tey équipe Secteur Sud TV wàcc na ci terrain bi, def benn micro trottoir ak population pour mën a def sondage, ñu xam actuellement ci juróomi candidat yi nga xamante ne moom lañ déposé, kan nga xamante ne le soir du 23 janvier am nañu yaakaar ne dina mën a gagner élection yi pour mën a doon suñu maire. Sa tur ak sa sant.
Bon, man maay tudd Diallo Baro, nekk étudiant ISEC, promo 2018 Macky Famille, di def GRH.
Le jour du 23 janvier 2022 di nga dem voter, mooy dimanche.
Incha Allahu rabi, incha Allah, bëgg nañ dem voter, tànn suñu candidat, incha Allah.
Waaw, Ziguinchor am na li nga xamante ne mooy juróomi candidat yoo xam déposé nañu pour jongante bi li nga xamante ne mooy le jour du 23. Yow ci juróom ñooñu, kan moo ci candidat idéal pour suñu commune?
Bon, ku nekk ak sa gis-gis, mais man sama gis-gis, bon, man Balde laa choisir quoi pour candidat idéal. Vraiment moom laa choisir.
Lan moo tax nga taamu ci Balde?
Bon, gis muy liggéey, bon, man foofu laay référé quoi, di bañ a juumloo population bi ci maanaam diw moo xew wala kale moo xew wala kii moo def buzz bi. Non, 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 mais man damay gis comme maanaam suite bi, xool lu muy liggéey, xam ne projet yi de am nañu importance, suñ ko suivre, bon, population mën nañ see jëriñu, doomu aadama yi mën nañ see jëriñu, dina andi naataange Ziguinchor.
Kon yow jàpp nga ni actuellement ñu falaat Balde moom mooy tax li Ziguinchor mën a jëm kanam?
Bon, loolu laa mën a jàpp parce que bon, lu muy liggéey laa teg bët quand même, lu muy liggéey laa teg bët.
Kon liggéey na fi li tax ñu war koo mën a bàyyi.
Wax dëgg ci man. Waaw, soit nag bon wala gis-gis yi mën nañu wute, mais man damaa jàpp ne bon, il reste le maire idéal, wax dëgg, d'après ses projets, d'après lu ma gis muy liggéey, d'après tamit nu mu mel ak communauté bi tamit. Wax dëgg man loolu laay gis. Waaw, juste bëggoon souligner benn point booy maanaam entre Balde et Sonko, parce que tey wax dëgg neex Yàlla, bon, mbooloo mooy doole, nuñ koy waxee, mbooloo mooy doole. Sama gis-gis bu gàtt de, man damaa jàppoon ne instant yi nii dafa jotoon Balde créer parti boppam, taxaw ne man de candidat lay doon sa élection prochaine yi, parce que man, bon, d'après sama gis-gis quand même, waaw, toll nañ foo xamante ne nag mbooloo mooy doole. Tey Balde waroon naa mën a créer parti boppam, Ousmane Sonko jàppale ko si mairie bi, parce que il reste le candidat idéal pour ñàkk a def confusion entre comme président ak kii élection collectivité. Exactement, ñàkk a def confusion boobu noonu. Tey candidat nu mu tudd élection présidentielle, man Sonko mooy sama leader actuellement. Mais collectivité locale yi, man de wax dëgg neex Yàlla, kii Balde laa choisir comme candidat leader. Mais mbooloo mooy doole. Damaa jàppoon ne tey Balde su créé woon parti boppam, Ousmane Sonko jàppale ko mu liggéeyaat Ziguinchor ba projet yi mat. Wax dëgg neex Yàlla, suñ demee ba 2024 ne élection présidentielle moo jot, kii Balde jàpp topp si ginnaaw Sonko ñu liggéey, même kii la rek, continuité la rek, kii jàppale ko mu gagné maire bi, kii jàppale ko mu jàpp ko kii nu mu tëddee élection présidentielle yi, et ça passe, parce que mbooloo mooy doole et on reste des cases.
Kon yow, pour yow, Balde daa war a mën a, Sonko war la mën a présenté wu pour nekk maire Ziguinchor, mais mu xaar ba 2024 incha Allah déposé pour mën a nekk président de la République, ñu bàyyil Balde li nga xamante ne mooy maire bi, mu continuer liggéey.
Exactement, à vrai dire, man sama gis-gis laa wax de, man su ma nekkoon Sonko du ma doon posé candidat pour doon maire, comprendre, parce que am na leneen lu koy xaar, am na leneen yeneen lu koy xaar. Te doomu aadama bi, bon, dañ koy ñaanal nag, dañ koy ñaanal jàmm ju bëri, parce que man moom laa faral laa mën a wax si président kii élection présidentielle yi. Mais doomu aadama am na yoo xamante ne comme parti minime yoo xamante ne soo amee lu la gën a ñor, da nga fay bàyyi xel. Comprendre, sama gis lay waxee de, da nga fay bàyyi xel. Tey su buggee gën a am doole, su buggee gën a am doole, ñoom ñaar dañoo waroon manko. Balde borom doole la, Sonko borom doole la, ñoom ñëpp des cadres lañ, ay patriotes ñoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla ñu ngi ñaaxaar si ñoom changement. Comprendre, kon suñ tolloo fii nii, jamono suy dox ba yegg si fii nii, man sama gis-gis bu gàtt, damaa jàppoon ne Sonko daa waroon rendre ci ginnaaw kii nii Balde ci kaw su fekkee Balde créé ka parti boppam. Comprendre bu baax, suñ demee ba élection présidentielle nag, Balde rangé wu ci ginnaawam, ñu am gën a am doole, ñun ñii luñ bëgg ci Sénégal ñu am ko ci ñoom.
Insa xam nga ni fii ak 3 fan dinañu dugg ci li nga xamante ne mooy vote pour décider kan mooy doon maire yi nga xamante ne mooy ville Ziguinchor, commune Ziguinchor. Léegi ñu ngi la laaj yow, d'après campagne yi nga xamante ne def nañ ko, kan nga jàpp ni moo war naa mën a doon maire fii nga xamante ne mooy Ziguinchor?
Maire bi de, man de Sonko laa ci foog quoi.
Lan moo tax nga taamu ci Sonko?
Sonko, programme yi mu joxe côté Jaabir, te man Jaabir laa dëkk.
Loolu neex na ma, côté lotissement bi ak yeneen détails yi, yooyu neex na ma foofu torop, waaw.
Mais est-ce que yor nga carte yow?
Carte, waaw, carte baa ngi kër ga, yor naa ko. Man Sonko laa njëkk a commencé voter, te ci moom laay kii de, ci moom laa nekk angum ba ci kanam. Bu changé rek ñu changé, mais lu mu wax ni moom ñu ngi ci jàpp bu baax a baax. Mais buy changé rek, ñun nit ki dañ lay topp ngir sa wax. Boo demee ba ci biir nga changé, ñu changé, parce que ginaar kenn nenuñu, waaw. De ñu ngi koy déglu daal. Nu muy demee nii moom baax na, na ko téye foofu noonu. Man moom, tant que Sonko mu ngi fii, dinaa ko votel. Lenn rek moom may tere voté Sonko: mama dee wala Sonko dee wala ñu ne élection amul. Mais tant que loolu mu ngi am de, man naa ko votel.
Sarata, fii ak 3 jours dinañ dugg ci li nga xamante ne mooy élection yi pour fal ki nga xamante ne mooy doon mairie pour commune Ziguinchor. Pour yow, kan nga jàpp ne ci juróomi candidat yoo xam ne déposé nañu pour jël commune, pour jël mairie Ziguinchor bi, kan nga ci jàpp ni war naa mën a nekk candidat idéal pour suñu mairie bi?
Ah, man daal ki ma jàpp moom mooy Sonko.
Lan moo tax nga taamu ci Sonko?
C'est parce que fii moom yàgg nañu fii te gisuñu ku mën a defar réew mi, surtout Lyndiane. Foofu noonu yoon yi moom mi ngi foofu yàqu, te damaa gis démb la ñu commencé di ko defar. Maa jommi torop, ma jommi, damaa ñëw rek gis ñuy defar yoon, te xaw ma ne ndax xaw ma ndax élection yi ñoo tax ñu koy defar ou pas.
Mais lan moo la si jommal yow ci li nga xamante ne dañuy defar tali? Xanaa defar tali kay moom lu normal la, normal.
Parce que damaa xam ne des années mënuñ defaruñu ko, te en plus lamp yi monté wuñu ko, ñu xaar ba mu des 3 jours, 4 jours, ñu koy bëgg a defar.
Yow, ñan ñoo nekk di monter lamp yi actuellement ak defar tali bi?
Si ni ma dégg ñu ne kii ne Ablaye Balde la, waaye xaw ma nag na moom la ou pas.
Waaw, yow yaa ngi naan Sonko, ñi dañoo Sonko nga ci taamu, te ji gis nga ni maire bi fi nekk actuellement daa toog le juste 3 jours avant campagne yi naan day defar tali bi. Pour yow, jàppoo ne loolu tam war naa mën a bokk ci changement bi tamit?
Ah, man de loolu ma jaaxal.
Yow daal Sonko rek.
Sonko rek.
Jibril, des na li nga xamante ne 3 jours pour ñu jot li nga xam pour ñu egg ci grand jour bi, muy jour élection yi. Actuellement Ziguinchor am na li nga xamante ne mooy juróomi candidat. Ci juróomi candidat yi, te ku nekk battre na ci campagne. Pour yow, ci juróomi candidat yi, kan moo ci candidat idéal pour suñu mairie bi?
Bon, pour man moom, Benoît Sambou la.
Ah, lan moo tax nga taamu ci Benoît Sambou?
Bon, un, parce qu'il est au pouvoir, il est avec les gars du pouvoir. Te tey jii nii mairie bi boo ko joxee opposition daf ñu sonal rek, du liggéey boobu liggéey. Te quant à nga jóg, parce que seen budget bi sax bëriwul, bu bëri bëri 2 milliards la. Mais boo ko joxee un gars du pouvoir, avec les relations qu'il a avec l'État, donc dina permettre investissement yi ñëw ak yeneen ak yeneen, jeunes yi tam dañ ci mën a gis seen bopp. Mais tey jii nii gis nañu ak Balde nu mu fa demee, parce que liggéey boobu liggéey, après mu rejoindre camp présidentiel, si la commencé gis yeneen affaires yi quoi, la am yeneen opportunité yi. Bu mu ci génnee tamit, xam naa dina ñàkkaat yooyu opportunité. Donc je pense que ñu jox ko Benoît Sambou mooy gën quoi.
Papis, est-ce que dimanche di nga dem voter ji?
Waaw, dimanche dinaa dem voter ji.
Tey mercredi, li des pour ñu jot egg dimanche bëreetul. Pour yow, kan nga jàpp ne mooy candidat idéal pour suñu mairie?
Waaw, candidat idéal bi, man daal li ma jàpp mooy Ousmane Sonko.
Lan moo tax nga taamu ci Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko, parce que dafa ñëw indi li nga xamante ne depuis histoire Sénégal bi ñu commencé politique ba tey jii nii, moom moo ñëw indi li nga xamante ne mooy lu bees. Mooy politicien bi nga xamante ne dafa ñëw envers citoyens yi, ñëw indi leen programme moom, tegal leen ne leen lii mooy sam programme. Ñi ñuy lire seen lire livre am, ñi xam ne ci nekk approuvé loolu noonu. Waaw, contrairement yeneen politiciens yi fi doon ñëw, dañuy ñëw jàkkaarloo askan wi, dig leen dinañ leen defal lii, dinañ leen defal lii, te duñu gis dara au final. Waaw, loolu mooy différence bi quoi. Ñun jeunesse su tey bi, lu ñu bëgg mooy ki nga xam te ne da ngay ñëw taxaw ak ñun, déglu ñu, wax ak ñun, nga déglu lu ñu xalaat, ne ñu lii laa proposé, ñi ñuy xalaat ci bu baax, ñi ànd ci liggéey. Mais du ñëw dégg ñi ne ñu dinañ leen defal lii, nañ leen defal lii. Depuis ban at, depuis jamono yi sunuy maam ba tey jii nii, même politique boobu moo ne fa. Dañuy ñëw di ñu dig ba pare duñu gis dara. Tey jii xoolal Ziguinchor, jeunesse bi néew ñu di liggéey. Ñaata nit ñoo fi nekk ñi nga xamante ne jàng nañu, am nañu seen diplôme, mais mënuñu liggéey, sont obligés ñi dellu dem dugg ci jakarta yi di daxante ci tali bi. Jakarta yi nga xamante ne amul benn sécurité, à tout moment mën nga mbëkkanteeg ne, te boo mbëkkanteeg oto yoo yaa ciy gaañu. Waaw, tout le temps, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ok, merci beaucoup.
Ibrahima, est-ce que am nga carte électeur sax?
Ndax am naa carte électeur, waaw.
Dimanche le 23 di nga dem voté ji?
Incha Allah.
Kan nga nar a voté?
Man Balde.
Lan moo tax nga taamu ci Ablaye Balde?
Ah, parce que daal lu gis naa ni lu mu def moom fii Ville bi góorgóorlu na ci lu bëri. Ville bi am na si yoo xam ne amuloon yoon yu baax, def na si ay yoon, defal ñu ay lampu, tax ñu gis. Te aussi nee nañu moom, surtout maa suñu côté ñun Jakarta maan yi, bu toogaatee daf ñuy jéem a wàññil si koom bi, indi ko 1500, xam nga, parce que liggéey bi dafa métti te bëriwul xaalis. Ñu ngi fay chaque fin de mois 3000 francs, xam nga. Mais nee na daal su toogee dina ko jéem a wàññi ba 1500. Waaw, te loolu tamit lu ñu jéem a arrangé la.
Déglu nga programme mu ñeneen ñi?
Ndax déglu ma? Non, non, man moom actuellement moom moom rek laa déglu.
Ah, Balde rek moo la doy fu mu nekk.
Waaw.
Daniel, est-ce que yow di nga voté jour dimanche bi, incha Allah?
Waaw, jour dimanche moom dinaa voté moom.
Yaa ngi ak sa carte?
Waaw.
Léegi jamono ji instant candidat yi door nañ seen campagne, la ca des bëreetul. Yow, est-ce que da ngay dem ci meeting yi?
Meeting, waaw, des fois damay dem ci meeting.
Kan nga jàpp ni mooy suñu candidat idéal pour nga xam pour mu mën a jël suñu mairie Ziguinchor?
Ah, man daal, man Sonko mooma lii daal. Sonko.
Moo tax nga taamu ci Sonko?
Sonko, man gis naa ne daal dafa war a changer système bi parce que dara doxul si dëkk bi quoi, loolu moo tax.
Yow tey élève nga, da ngay jàngi actuellement. Yow, loo xam lu bëri ci système bi nga xamante ne jàpp nga ni Sonko war nañ koo mën a changer lu doxul?
Ah, dëkk bi daal, boo xoolee lu doxul bëriwul, problème yi bëri nañ fi, nit ñaa ngi fii sonn nañ daal, sonn nañ. Loolu moom dafa leer daal, gars yi sonn nañ trop, war nañ changer système bi.
Mbokk internet Secteur Sud TV, waa dégg ngeen li nga xamante ne mooy kaddu population bi. Fu mu nekk ni actuellement, choix bi serré na torop ci diggante candidat yi. Xanaa lu ñuy def lu dul ñu ñaan ñu ñaax population bi, le jour du 23 janvier, incha Allah, ñu dem massivement voter ndax ñu mën a ñu voter ki nga xamante ne mooy seen candidat idéal. Te ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp ci juróomi candidat yooyu, ku nekk li nga xamante ne moom la Yàlla dogal nga doon maire, nga li nga xamante ne diggoon nga ko population ba ñu am yaakaar votel, ñu ngi lay ñaan nga respecté ko, nga respecté say kàddu ni liggéey ba tax na population bi yaakaar gi ñu amoon ci yow mu bañoon a tas. Te ñu ngi leen di souhaiter ku nekk ñoom ñëpp, autant qu'ils sont une très bonne chance, te nga xam ni que le meilleur aussi gagne. Ki nga xamante ne tamit moo jot gañewuñu, gañewul tamit, nar fair play, te xam ne tamit lépp ci defar Casamance pour mu gën a rafet la, te defar Ziguinchor la, ndax Ziguinchor bi ñun ñëpp ko bokk. Buñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal tamit, buñ ko defaree, suñu bopp lañ ko defar. Kon nañu booloo te xam ne mbooloo bi mooy doole. Kon le jour du 23 janvier, incha Allah, na ngeen dem voté ji, te nañ ko defee te tamit ba ñuy voté ji nañ ko def si jàmm, ndax élection ba mu commencé ba tey lépp def nañ ko ci jàmm, amul xiiroo, amul ŋaayo. Kon na continuer noonu ba keroog ba ñuy joxee résultat yi, incha Allah. Bu leen fàtte abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi muy Secteur Sud TV pour ngeen mën a am actualité wu Casamance, mais tamit actualité au niveau.